Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bi daawatihi waqtada bi sunnatihi ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Tàmbale ko ci soppe yi ak mboolem ñi fi teew, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Salaamu mri'in muli'a qalbuhu sururan wa bi sururi ashbahu bi man nubiha bi annahum wa man yuxaatibuhum min as'adi su'ada hadihi layla. Dalika bi annana ala xuta imamina wa barakatul anam alqutb almuwahidin alladi bana hada aljamaa alrabbaniya alsalika alwafid alaarif aljad ala xubbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, حتى أصبح الاحتفال في مفهومهم وكلمة المولد في عرفهم وكل ما يدندن حوله في هذه الأعياد عبارة عن حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi gërëm di tatagal nga ne wala ni ngi tatagal di gërëm di nuyu xalifa général di Tijaan Cheikh Mahi Ibrahima Niass, di nuyu xalifa général de Tijaan Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Wax ji sosu moo ko de, bàyyi ko wax, du sama wax. Wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannati xuldi bila butaani is annani xalifatu tijaniya. Waxuma kenn, gaaraluma kenn, sànnuma kenn xeer, li bàyyi wax laa wax. Ku ko munti oyo ak ku ko munti tuddee, sama yoon nekku ci. Li bàyyi wax rek laa wax. Cheikh Mahi Ibrahima Niass xalifa général Tijaan, bu ko neexee mu yokk ci sa xalifa saaxibul fayda, bu ko yónnee mu yokk ci xaadimul umma. Waaye man daal li bàyyi wax daal laa wax, laa nettali. Man qaala maa qiila wa maa ataa. Ku ne ma diwoo ma ne diwoo ma ne, yow sa responsabilité wàcc na. Imma nag man ma juum wala bàyyi xamul li may wax. Non, maa ko tey, maa ko tey. Ok. 1963 ci la Ñas départ fii ci dëkk bi, dem Qahira, dem Beyrouth, dem Pakistan, dugg dem Chine, dugg tere di dox ba takkusaan, mu taxaw Pikin ne wa Kawlaxu tad'u qad abanta rihaala. Barham ne ko sëriñ bi tukki mi sori na, mu ne ko aruumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrisu li jiidi jadidi misaala. Sama tukki bi yëpp ak sama jàngale bi, sama jiyaar bi yëpp ak sama mission bi, li ma bëgg mooy nouvelle génération am ku ñu royee ba ñëpp xam ne tukki ngir yonent bi jar na xeex, jar na xuloo, jar na juboo. Aruumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrisu li jiidi jadidi misaala. Kon nag sëriñ boobu noonu, ku Yàlla dimbale, Yàlla jox la ko, il faut ñu nettali fii nii wax loo xam ne à chaque fois ñun buñ demee ba suñ doom yi, suñ njàngali, 1960 la Sénégal am indépendance, 1960 ba 2023, 1960 ba 2023, ñun mënuñoo musa, mënuñoo fexe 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 ba passé Napoléon, Karl Marx, Lénine, mënuñu koo fexe ba passé ko. Ci à chaque fois loolu lañu jàngal suñu doom yi. Mënuñoo fexe ba passé Napoléon, Karl Marx ak Lénine. Li ñu def ci jàngale mag ñi ci école yi, dafa jàngale mag ñi doyut, nañ ko yokk. Xale yi dañoo bëgg ñu jub, xale yi dañoo bëgg ñu yaru. Nañ wàññi Karl Marx ak Napoléon, dugal jàngale Baay Ñas ak Maam Borom Tuubaa, Xaaj Maalik Si, nangam ak nangam. Dañoo bëgg xale yaru, nañ jàng loolu. Buñ bëggee xale yi mel ni ñu war a mel, ñi xam jàngale mag ñi, xam li fi mag ñi ba. Buñ ko defut, ñeneen ñi dañuy dem ci yeneen daara yi, dem ci majaalis yi, dem ci leneen, dem jàng ko. Wax ju loolu rek la. Kon nag loolu nañ ko xoolaat.
Waxtu bi De Gaulle ñëwee fii, te suñ mbokk te Senghor nekku fi, te wojo dara safaar ko, te ñu wax ne désolé indépendance ak ñi amee pancarte dafa sëkku. Barham nee na, Oustaz Barham nee na, di ñëpp yëgul ma wax leen ko, te billaahi wallahi tallaahi bàyyi ma ko wax. De Gaulle dafa laaj ndax Alaaji Ibrahima, heureusement bàyyi ngi Dakar, ñu oo ko mu ñëw, ñu fekk ko palais. De Gaulle tawat ko ne ko gis nga ni ma def, mu ne ko du baat boobu, waaye xam naa ne loolu la ko wax. Bàyyi na ko yow loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg suñu oote suñ constitution bi laa daa commodité ànd ak France ñuy dimbalante. Ko noonu nag dama sa bopp. Mais laaj ak bàyyi mooy ndax suñu waxee tey wii, ndax ëllëg su bi bu ñu neexee mën nañu wax non. Bàyyi na ko waaw, De Gaulle na ko waaw, mu ne ko defal nañ ko wote. Ñu ne loolu Lamine Gueye ma ko wax. Ñu ne loolu Lamine Gueye ma ko wax, te Lamine Gueye ne su nekk fa. Ñu ne Lamine Gueye ma ko wax, te Lamine sax nekk fa. Te loolu la ñuy jàngal suñ doom ci école yi. Loolu la ñuy jàngal suñ doom ci école yi. Léegi nag bi muy dégg De Gaulle, mu ne De Gaulle ñu ngi teg reer bi, mu ne reer leen, moi je suis fatigué, reer leen. Ka fa nekkoon ba bàyyi demee, ka fa nekkoon nag moo nettali bàyyi na ko ba nga demee, xam nga lu mu wax? Gis nga góor gi, su nga xamoon li ma xamee, lu mu wax dana am. Dañoo gàmmuwaat, dañoo gàmm ba pare xëy woote. Sëriñ bi def discours am ba pare ne ñi ñëpp li may wax ñi ñëpp xam nañ ko. Ñun nag duñ noonoo te duñ woote noonoo, duñ noonoo te duñ woote noonoo. Yonent fa yonent yi lañuy fanaan way ba sax ñu xëy woote, ñëpp xëy woote way. Wax jooju kat léegi moom lañuy jël ji ko moomale ñeneen. Wax jooju moom lañuy jël ji ko moomale ñeneen. Wax jooju moom lañuy jël léegi di ko moomale ñeneen. Kon nag wax ji lu mu gàtt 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 gàtt, lu mu gudd gudd gudd, lu mu gàtt gàtt gàtt, dafa am loo xam ne man sama jëmba mënu ma ko ci ñàkk boole. Grande mosquée de Dakar bii bu ñu koy tabax, Grande mosquée de Dakar bii laa wax, bu ñu koy tabax, bàyyi joxoon na ci 1 million 500. Assane II moo ko tabax. Décret président dafa génne ilimaan gi dina am carburant, dana am oto, dana am lépp. Sëriñ si di ci rayante. Bàyyi jógee Kaolack, Senghor nag suñu jàkka ji dañ ko sant bu gars yi nee nañ nangam ak nangam nangam. Mu ne dama leen bëgg a laaj. Mu ne yéen dama leen bëgg a laaj, yéen ñi ci xaccoo, fu ngeen jàngee ne ku besal jumaa besal imaan, leen fu ngeen ko jàngee? Jàkka ji di ngeen dégg njëriñ li ci nekk, moo tax ngeen rayante, da ngeen ko jiite. Man Kaolack laa jógee, su ma ñëwee Dakar sax jumaa waruma. Ku ko jógee Tuubaa noonu, ku jógee Tuubaa noonu, génn na ci jooju wax. Fekk ku ñuy wax Baye Ma Lamine Diop muy ñëw industrie Baye ba ngoon muy ñibbi, Baye ubbi armoire am, génn benn manto na ko bu ñuy sanc jumaa ji nga sol ko. Waaye ji ne ko jumaa jan sëriñ bi, jumaa ji nga xam ne Sénégal yëpp a ngi ren ba ndese leew kat jumaa ji ñu di nga jub bàyyi na ko hey ba ne bu ñuy sanc jumaa ji nga sol yi laa wax. Ah, ba yëf yi pare, gars yi nekk ci jumaa ji, waa ji ñu wax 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 ba ci kanam, waa ji ñëw yónni bëkk néegam mu ñëw, mu ne leen gis ngeen manto bi Alaaji Ibrahima Ñas moo ma ko jox, nee na bu ñuy sanc jumaa ji naa ko sol. Ku ci repp ci yéen rek insisté ne yaa ko jiite. Xam ngeen ne wax loo xam du laal suuf. Ñu ne ko ngeen ne ma ne Alaaji Ibrahima moom ma jox manto bi ne bu ñuy sant jumaa ji naa ko sol. Ku ci repp ci yéen insisté yaa koy jiite. Am na loo xam ne nag man du ma ko bàyyi te junjuma ko, parce que ñu bëri xam nañ ko, mais dañ ko fas seen xol yi. Man nag maa koy dindi ci xolu nit ñi. Muy lan? Sëriñ bi junnuñu na fi affaire Soudan léegi, mais problème bi des na, des na de, parce que ka fa nekk militaire mu nga foofa di signante ak Israël ay accord. Ka fa ne nekk militaire mu nga noonu di fi signante ak Israël ay accord, te bés ba beneen président yu ñëwee ba accord yooyu yëpp dina ko dindiwaat. Te ñun ñëpp xam nañ ne affaire yi bàyyi ci problème yi Palestine musu cay jóg. Il faut dire la vérité. Jumaa jii nii moom rek moo fi nekkoon di wax allahumma damir dawri Israël wa damir kulli quwwati Israël, moom rek moo ko fi daan def. Loolu nag mënumaa bàyyi wax sama wax mukk te dugalu ma ko ci wax ji, jamais de la vie.
Ma déedéet, maanaam dafa bokk ci li may dund. Gis naa ne heure bu ma demee ci jotaay, su ma koy jund, su ma koy wax sax, nit ñi duñu ma faale sax. Non, seetlu naa loolu. Ne ñaan Yàlla teew sa ci yonent Muhammad, Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ibrahim, Cheikh Tidiane, bàyyi fa mu tëdd, mu ñaan, ñu ñaan Yàlla Palestine am seen réew bopp, am seen réew. Premier ministre bu Amérique ba mu fa demee ne yow dara yóbbuwu ko fa lu dul intérêt Israël dong moo ko fa yóbbu, du régler problème Palestine. Waaw, xàll dawlateen, xàll dawlateen, xàll dawlateen ci làmmiñ dong la, waaye mënuñoo fexe ba jëmm ko, ba jëmmal ko. Duñ ko jëmmal mukk ci àdduna. Xàll dawlateen rek la, xàll dawlateen rek la ñuy wax, duñ ko jëmmal mukk ci àdduna. Jamais, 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 jamais. Loolu il faut ma dugg ko sama wax ci, parce que ci waxi bàyyi la bokkoon. Ñi ngi wax na nag, ñi ngi wax na nag, taalibe yi ñu leen di wax benn wax. Mën naa am, waaw, mën naa am, mën naa am moom la, moom mën naa am, moom lay tëjee. Ñu ngi leen di wax benn wax. Suñu Abdourahim mii toog nii di wax ak yéen, du jàngut, amul xam-xam, jàngam soriwut, waaye nag xam naa ne bésub tey bii nii mën naa am ñu am ñu bett, mën naa am ñu ñàkk bett ci wax. Ndax kat di ma neex te ci bésub tey bi du dara. Maa ngi koy wax sama rakk léegi, di ko ngurumtul ne nee naa ko lii du dara. Man ni ma ko gisee du dara lu may maanaam jéem ñemeeloo say rakk ñu jéem a góorgóorlu ci xam-xam. Nga xam ne maa ngi am ci loo xam ne dañu leen sakkan wala dañ buñ ko tëree affaire demee noonu, am na ñenn ñoo xam ne ñëw gérer ko, ku mel ni Baye Thiam, ku mel ni Sa Ibrahima Ndiaye ak suñu jarbaat ak ñeneen ñi fi teew ñëpp, ku nekk jëmmal ko, ñu xam ne am na ñeneen ñoo xam ne lu nekk rek bu mag ñi teewee am na ñoo xam ne mën nañ koo jëmmal. Parce que kat li may wax na kat, li ma bëgg wax kat, jubluwuma ci dara, waaye am na ñoo xam ne mën nañ li Siraaj mënul Siraaj, am na ñoo xam ne mën ñoom, am na ñoo xam ne mën nañu Siraaj mënul, waaye nag am na ñoo xam ne mën nañ loo xam ne Siraaj mënu ko. Maa ngi koy wax Siraaj léegi, ma ne ko am na loo xam ne mën nga ko te sa mag ñu bëri dañ koo tële. Gis dëkk bi boo fi nekk fii di am looy wiiri wiiri, di nga bëgg wax doo ko wax de, da nga koy wax nit ñi seen nit ñi du leen neex ñuy dégg. Waaw, wax ji lii laa bëggoon expliquer bi wax ko, di ñaan Yàlla tawassul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ibrahim, Cheikh Tidiane, sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi ci anam ak wér, Yàlla may ñu jàmm àddina ak ba àllaaxira, Yàlla musal ñu bépp bés ba ak bépp balaa, Yàlla musal ñu bépp xay ak baram xay wa. Yàlla nañu Yàlla boole sopp Yàlla yi gis ak Yàlla, nga xam ne lépp luñ soxla Yàlla defal leen ko. Sénégal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm, saxal fi jàmm. Te jàmm jooju nag lenn rek moo ko mën a indi. Mboolem réew yi ni ñi ñàkk nekk, ñàkk nekk ci jàmm, am am ba am na séddale wuñ ko, wala tribunal ba àttewu dëgg, te loolu moo indi ñàkk jàmm. Mboolem réew yi xam nañ ne ñoo ñàkk nekk ci jàmm laa wax, mooy tribunal ba àttewu dëgg, wala am am ba am ba séddale wuñ ko ni ñu ko war a séddalee, te loolu moo indi ñàkk jàmm. Mboolem bi ñu réew yi ñàkk jàmm daa wax, am am ba am ba séddale ko, wala tribunal bi àttewu dëgg, nit ñi amuñ confiance ci tribunal ba, te loolu moo indi ñàkk jàmm. Ñaar yi mooy li nga xam ne mooy indi ñàkk jàmm. Yal na Yàlla yëkkatil ci Sénégal gii, yal na Yàlla yëkkati, yal na Yàlla def jàmm ca Irak, yal na ko Yàlla def jàmm ca Afghanistan, yal na ko Yàlla def jàmm ci Afghanistan. Nit Afghanistan lañ nekk seen bopp, yal na ko fa Yàlla, yal na ko ci Yàlla génnee. Mooy jigéen dafa war a xam, jigéen dafa war a jàng, la nekk seen bopp, yal na ko Yàlla di. Yal na Yàlla def jàmm ca Yemen, yal na def jàmm ca Syrie, Yàlla na Yàlla def jàmm ci murtafaatul Julaan lazi taxtaluha Israël fi janub Lubnaan. Yàlla na Yàlla def jàmm diggante Iran ak ex-Occident. Iran, yàlla na ko Yàlla may bopp atomique. Iran, yàlla na ko Yàlla may bombe atomique. Iran de, Iran, yàlla na ko Yàlla may bombe atomique. Iran, yàlla na ko Yàlla may bombe atomique. Iran, yàlla na ko Yàlla may bombe atomique, te yàlla na ko Yàlla génne ci embargo bi. Iran, yàlla na ko Yàlla génne ci embargo bi. Iran, yàlla na ko Yàlla génne ci embargo bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi.